Asalaamaaleykum waa Mouhalim Sport TV, ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen way di abonné ci chaîne bi. Képp koo xam ne abonné goo, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te xam ne lépp lu jëm ci wàllum information rek da ngeen ko am fii. Lii nag du information sport wala information photo, làmb la tey ji ju war a dox ci diggante ku ñu naan Ndiambane 2 ak Albouri la 15 mai. Xam ngeen na tey la, tey ji ci dimanche ji, mu nekk làmb joo xamante ci ne nag li tax ñu jox leen ko mooy dafa nekk làmb ju nar a rëy, ndax Njambaan ndaanaan la ci làmb, rawatina ko kee di Albouri. Njambaan nag moo dal di mag Albouri, waaye Albouri moo ko gën a nekk xale. Albouri nee na ko: man Sénégal yi ma bëgg, yaa ma man, yaa ma mag, waaye man la Sénégal yi bëgg. Kon nag làmb jooju ne ko ñëpp xaar ak beneen làmb ju jox ci diggante Baye Mandione. Kon nag tey jii nii da ngeen ko am en direct sur Mouhalim TV wala Mouhalim Sport. Képp ku ci bëgg ay information na nga topp Mouhalim Sport TV. Làmb ji nag dina rëy trop, na ko ñëpp xaar yi ci seen YouTube boobee di Mouhalim Sport, ci diggante Njambaan 2 ak ki nga xamante ci ni moo di Albouri, doomu réew mi, waaye Albouri borom fecc mu rëy mi. Làmb ji nag na ngeen ko am en direct midi 1h bu jotee rek, na ñëpp jàpp télé yi ngeen dem seetaani Mouhalim Sport ngir kat mën a am information yi nga xamante ci ni dañu leen koy saytul, waaye dugalal leen ko fii ci Mouhalim. Làmb ju rëy rëy tey jii, na ko ñëpp xaar. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ngir kat bu en direct bi duggee rek ngeen mën a am làmb ji. Jërë ngeen jëf waa Mouhalim Sport.